Def Ndar 38 jours, wane fa loo xam ne yellutoon ci mii réew di Sénégal wala mii réew di Mali, Afrique. Fenn fu nit dajeeti di tudd Yàlla ak lu mën a xew te boole woon ci Sëñ Tuubaa, du jom, du ngor. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, fu waay taxaw ci Afrique di tant di tudd l'islam, di julli te santoo Sëñ Tuubaa, amoo jom, amoo ngor. Dafa tey la ba kanam ngi l'islam am ndam. Mais Ndar yàggul, 1895 ñu ngi waajal 5 septembre lañ ko mujj célébré. 83 ñëpp 83 lañ dajale. Gis naa ci lettre yoo xam ne kenn du ko nekk. 83 fekk na kenn taxawu toog yi nu kuy julli la ñëpp toog. Booba 5 septembre ñëw, julli gu ñaar rakka yi de, le 5 ba le 18 bare nay xew-xew. Keroog bi ñu ko acté 5 septembre ba le 18 bi muy dem Dakar, kenn xamut fu mu nekk ku may Cheikh Ibrahima Fall. Kenn xamut fu mu nekk ku dul Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima Fall rek xamul fu Sëñ Tuubaa nekk. Waaye mbokk yi, li tax ñu war a xool loolu, 83 ñëpp toog toog yi ni kuy julli, ñëpp jël seen i sikkin teg ci seen i dënn, amul naam, amul labbayka, présent la ñëpp doon wuyoo. Accord yëpp ñu d'accord ko. Bokk na ci la gën a ñaaw mooy signé ne Afrique kenn du fi joxeete asaka te di jullit, mais da ngay fay lempo. Ñëpp a d'accord. Diine ji day am mooy Yàlla, naan sàngara, ñëpp d'accord. Ne suuti borom xaftaan ba amuti poos, boo ko séenee agsi na bokku téere da jalañ jàpp na ci seen biir ak a ñeme engagement. Gouverneur complété wax ji Cheikhul Khadim. Gouverneur di wax ba yàgg mu jokkar bi ne ana mudabbirul umur, je suis Dieu, maa Yàlla. Xoola bi baat bu rëy, xoola ji wax ju rëy, maa Yàlla, maa Yàlla. Kenn tontuwul, kenn, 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 kenn. Ñëpp na xiim na laa ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy. Ku ñibbi ne waxoo dëgg. Ñëpp kenn tontuwul, kenn tontuwul ngir ragali karawaas ak dee. Cheikhul Khadim na ñokket bi mu nee ñokket taxaw, dañuy jàpp ci mbubb mi di ko ñor. Ahmadou jekkil, Ahmadou jekkil, léegi jotaay bi jeex. Mu ne ñaa dem jéggi tànk ci kan la jëm ki ne ma Yàlla. Kenn ñi mu doxool góornóor, Sëñ Tuubaa wax wuti góornóor jéggi ba si fekk fi mu taxaw, casquette bi mu sol, sëñ bi jël baaraam bi dugal ci diggante casquette bi ak jëbi, boole koog sa neexal bopp naan ko kasabta mudabbir umur hayyun laa yamut wa satamuutu insha Allah fa umruka qariib. Kecc ga kecc